Dikkati naa coow li mooy ni état di soppiku ci réewum Sénégal. Turbine yéen kaay naan maan moom Alioune Tine nden ma ngay xamle ci jéego yi njëkk yi nga xam ne régime bu yees bi ma ngi koy def. Alioune na nga naan gannaaw ba ñu seetloo ab état boo xam ne état agressif la, di caxat-caxatee doomu aadama yi, salfaaje seen ak ak yelleef, di leen tumrankeloo, dóor leen, tëj leen ci mim réew. Ñi ngi nemmeeku nag état boo xam ne mi ngi bëgg taxaw di état pastéfien. Direct News naan kon ak loo mënti wax, ña ngay organiser waat service bu état bi, moom présidence ak primature, ku ci nekk nag di xam dëgg-dëgg naka ngay doxalee ak ban tànk ngay feccee. Turbine yéene kaay naan kon répartition des services lañ koy woowee. Décret ba nga xam ne 5 fan ci weeru avril la woon, xamle nañ ko niki démb. Ca palais lay toog moom président Diomaye, di contrôler la ca primature. Waxtu wa xam ne nag ña ngay indi débat bi ci teewaayam am déet moom président Diomaye ci Conseil supérieur bu magistrature. Moom président waxoon na fa mu féete ba nuppi. Direct News naan kon ma ñëw rek, duo président Diomaye Ousmane Sonko organisé waat nañu nag ay service diggante palais ba ak primature. Bureau opérationnel bu suivi bu PSE, ñu suppi ko def ko bureau opérationnel bu coordination ak suivi. Observatoire national bu investissement yii yépp nag léegi primature moo koy gérer. Ñu jële ca primature bureau bu prospective économique, cabinet bu ministère bi nga xam ne moo war a topp PSE it ñu tëbal ko. Lii nag koon marqué jéego yi njëkk yoo xam ne ña ngi koy def ngir taxawal nag projet gouvernemental bi. Waaye coow la mooy jéego yi wanewul benn yoon jéegoog moderniser, ndax am na ci structure yoo xam ne la ñuy jël ci koppar bari na, te ba tey ña ngi fay wëy di fa samp ay DG, waaye tam di fa taxawal ay coordinateur. L'Enquête ko di naan kon waxtu woowu coow laa nga ca bor ba, bor bi nga xam ne nag ña ngi koy wëy di ko leb bitim réew. Yéen kaay bi naan man coow laa nga foofee. Turbine naan kon dara laaj ba samp kay moom moo di gannaaw 455 milliards yi nga xam ne jébbal nañ ko Sénégal, lan moo tax nag Sénégal taamu ci JP Morgan? Moom ministre des Finances, ñu laaj ko nag mu leeral Sénégalais yi taamu googee. Moom Forum civil ak Birahim Seck sàkku nag ay gindi. Vox Populi naan man en tout cas Moustapha Sarré moom ma ngay wax ci koomu réewum Sénégal, naan la ñu bëgg jéego yeen cay def ña nga ca, dañoo bëgg nag Sénégal moom boppam am ca gël guyam ci wàllu koom. Ñun Sénégalais yi nag li ne suñu réew ñu jëfandikoo ko, kenn duñu ko likkale. Ministre bi naan moo taxit slogan bii ñu naan doxandéem du tabax, doomu réew mi mooy tabax. Lii la ñu gëm te fii la ñu ñaabar ñaabaree jëme réewum Sénégal. Lépp ak ci mel ni ku naan man la woon woon ni na fulaak fayda fi mu ne moo ne ci réew mi. Transhumance politique dafa mel ni nag nangootuñu ko. Ñett ci ay DG woon ci réew mi, gannaaw ba nga xam ni président Macky ñàkk na, dañoo tafu woon di yoot mel ni couronne ci mur yi, di yoot ndànk jëm ci président Diomaye ak Ousmane Sonko. Waaye nag Pastef ci boppam moo am fulaay tëj ay buntam. Transhumant du fi naane ñeex. Diggante Baara Ndiaye, Mamadou Salif Sow ak Saliou Keita ñi nga xam ne bàyyi woon nañ APR, tàmbalee nag rogo jeeru président Diomaye di piisit Ousmane Sonko, terewul ma ne la dàq kay lañ leen ñamal able fayal laaxu jël seeni direction teg fa ñeneen. Le Point Actu naan man changement rek. Laas yéene kaay naan man ña amul changement gannaaw bu nu sooboo ci politique te tey jii defuñu génn ak jéego ne yoo yaay dañu yootu réew mi day mooy Amadou Ba, Karim Meïssa Wade. Yéene kaay bi naan man booleel sa ñaari baaraam yi ngay joxoñee, dendale leen, sësal ñaari baaraam yooyee bu ne. Yéene kaay bi naan man mooy kiif kiifa Amadou Karim nag mooy ñaari baaraam yooyee kiif kiif. Ay profil yu baax lan ñoo xam ni am nañu compétence su jiite réew mi, waaye audace politique ci boppam moo leen manqué. Gannaaw ba nu sooboo ci langue politique gi ak tey, amuñu benn jéego bu ñu def defal ko seen bopp, mën a fëgg dënn nag ne lii maa ko wax ci réew mi wala lii maa ko def ci réew mi. Yeble rek, yónnee rek, te yóbbante galgal ubbul làmb. Yóbbante say waxit ka koy wax la ñuy jàpp ne moo ko wax. Yow mi yóbbante, soo bëggee di nga wax ak Sénégalais yi. Karim 2015 ak tey ma nga ca Dowaa, mësta ñibbisi ci réew mi, laqatu nag ci yebal gan ko yebal ca Dowaa googee, toog fa nekk ci WhatsAppam di yeble ak di digle, yebbi communiqué yoo xam ne daanaka léegi Sénégalais yi tàyyi nañ ci. Jël ndonog baayam gii di appareil politique bii di Parti démocratique sénégalais def koog moomeelam, toog fa mu toog di yable ñu koy jëfal. Booba nag Parti démocratique sénégalais ma ngay faatu ndànk-ndànk, ñu bari ci parti bi di ko bàyyee Karim, ndax daanaka Karim moom projet politique ngir réewum Sénégal amu ko. Yéen kaay bi naan man ñëwal ci am daanaka ci politique moom doorul, paasul, fayul, xeexul. Moom Amadou Ba attewul xeex, fekkewul sax fu ñuy xeexee, ñu koy jori xeer fu ne. Amadou Ba galgal nañ ko façon bu ne ci réew mi, pat Googee nag mu jàppee ko ab arme, daanaka mooy jël leadership am tàbbal géej. Te lii nag dëgg-dëgg moo ko ñàkkloo élection présidentielle yi, diggante parti ba mu bokk ak itam ñamu noonool ci wàllu politique, ñëpp di jori xeer. Léegi ndam moom foo koy jëlee? Xam nga la waykat wane woon, ñàkk jariñu. Fii day la réew mi toll, dañuy soobu ci langu politique gi, xeex ci ba am ca ndam, wala ñu toog fa ñuy toog di yeb la ñu leen di defal ndam moom dañ koy dégg rek. Léegi fa yéene kaay naan ndama ngi direction générale bu police nationale am ko projet bu yees bu police bi ak soppite. Moom commissaire Ndour naan ñu bëgg police boo xam ne dina jege sénégalais yi, bëgg police boo xam ne lu fa waay wuti dina yomb ci moom. Doctrine bi ñu xoolaat ko, tàggatu gi, waaye tam xeex lépp loo xam ne ay délinquance la ci réew mi. L'Observateur naan kon coow li day ma nga ci tuxum yàmbaa bi ci réew mi. Ña nga ñaabar ñaabari nag jëm ci projet boo xam ne day tax tuxum yàmbaa deesu ko yóbbooti kaso ci réew mi. Assane Seck, njiital Ligue sénégalaise bu droits humains, ma nga naan daanaka ci àdduna wërngal këpp, ku ñu fekk ngay tux yàmbaa dañ lay teguk daanu koppar. Mame Matar Gueye naan ña nga jëm ci foo xam ne ci daganal tuxum yàmbaa mi ci réew mi la. Commissaire Cheikh na Keita naan bu ñu jëlul ñuy tux yàmbaa yóbbu ca kaso di leen fay loo koppar, ña ngay ubbeeti beneen buntu ger ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan maan boobu jafe-jafe yaa ngi ci réew mi, muy xeexoo goo xam ne am na qualité végétale Sénégal ak société bii di Nouvelle Ville ñooy xeexoo ca Kër Moussa. Benn ci liggéeykatu qualité végétale Sénégal am cay gaañu gaañu, nee na nag ay nervi ñoo ko def gannaaw seenub xeexoo. Le Point ak ci naan maan boobu day hémodialysé yi ci réewum Sénégal ña ngay dund jaxannama ci réew mi. Artu nañoo artu ba maar day taali. Fi mu ne nag ña ngay woo njiit yi ñu wax ci diggante Thiès, Saint-Louis, jaarale ko ca Touba, ña ngay dund loo xam ne maar day taali ci réew mi la ñuy nittali. Yéene kaay bi naan maan ku ko dégg sa xol tooy. Liste d'attente yi mel ni maar day taali ci réew mi, dañuy xaar a xaar ñoom malade yi nga xam ne ñoo war a dugg ci liste yi ngir jalis duñ fay dërëm, ba faf Yàlla ñu bëri ci ñoom dañ cay mujjee ñàkk seenu bakkan. Moo ne day yéene kaay bi naan maan ay générateur mi ngi ci réewum Sénégal, bari générateur yoo xam ne ñi ngi ci biir centre de dialyse yi, lu toll ci 3500 ci ay doomu aadama mën cee def dialyse weeru Yàlla sàkk. Te waxtu wii ñuy wax ak yéen, daanaka 800 ci ay doomu aadama képp la ñuy jël en charge. Tey jii nag jafe-jafe ressources humaines daal di am, bloqué la nga xam ne nag moom mooy jëfandiku générateur yooyee. Ay néphrologue ak i infirmier yu doy nekkulu ci centre yi. Ñu tàmbalee nag jël dialyse bi def kook business, privatiser ko, di ko def ci clinique yi, ndax boo ko deful faatu. Kon boo amul pexe faw nga fay, te fay googee nag mooy indil jaxan na ma malade yi, ndax ku amul loo faye toog sa kër faatu ñeel la. Ñoom malade yi nag di wax naqar gi nekk seen xol yi, di wooteeg wallu wallu goo xam ne nag ma nga tàmbalee ca malade ya, waaye tam wallu goo xam ne tey jii ma nga teer si nga xam ne ñooy def business ci kaw ñiy def dialyse. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am ci réew mi, jàppal ne ni ki démb diggante Sénégal ak RD Congo, moom Congo moomee dafa ñëw ci réew mi frustré daanaka Sénégal, jëli fig nul boo xam ne metti na ci xol. Yéeni kaay sport des médias bi naan maan moom Sadio Mané day na nga xam ne noonu la ñuy joué, ma ngi koy naqarlu. Sadio nag tàmbalee ko ci Aliou Cissé ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.